Xarnu bi TV, Xarnu bi TV, télé bi leeral, télé bi leeral.
Suwu ko lu naaj wu tàng tàng, mbedd yi kenn mun cee wane jiwu dara, waaye bu tawee ba am 15 fan lépp def ba xaw génn ci taati garab yi ak mbedd yi. Kon nag man duma fi jóg mu màggal gu ñëw gën a xum morom ma. Boccal nag ma defal al yow ma tey xayrun min alfi nee na Yàlla bis bu ne sama tey yéen a gën sama démb, sama ren jooy na gën sama daaw. Lam yen hu samsu kalkali xufoolu wala sooni xamarun ufoolu, sama jant du som mukk, sama weer du suux mukk, dang rek. Loolu tax su ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal ku baax. Ku lay bay demoo néegum ndeyam maa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam tii ko dañuy feddali eete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy ndeyee far yi ak naa fekk yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go te cant war na jaam de Yàlla ni faskuro te cantay waral ndollen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam ne Yàlla ni fasbiru te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ni infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawleem ti go taalaayi fas naa yéene man mooy jeex ma daa dolay xayru xalxulaay anil Muhammada te doyloo ko walis ñépp tey xeñtu lam ma daa digal yal fandoo taalifi tey tagg Ahmada ku way yuxu man nee leen ko man maa ngi jàpp ko te def wera kaanam wow damay way de wer weri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol de war wari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car-cari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car-cari sanak naw di dog saa fit wi jaaxaan di féer-féeri ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waxal gaayi may gotteega suufeel jaaw tagam ni leen innakum humyun wa summun maal bakam melaw gumba sawtil gaayi njaccaar bu leen gëlëm taxe leen jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën param tuy lamb tuy wéy ba teggi ko te way kat wa daa way Mustafa amut la jomba way ko may jomba way buntam lañuy tëj ba duutu wey man géej gi muy duusoo ki maanaa yi laa ko fay li ngeen di walaf moo tee ma def koy arab yu rëy te Bambay walaf su bépp yaaram ba gétti ko ba yow mal xiyaame babara puukare waxam dinaa wax Sëriñ Tuuba lu tax babara wedam te du walaf ak bob yaaram ak wax yi yépp a yam lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba sab xoram dinaa xelli meew moo xam ni yaaram ya sowti ko xanaa yërmande tax tey luxuy waxi tàggaloo dawante Rasulullahi lameñ yi taqaloo ne baaxam gi moo tax Alxuraan wàcce toggaloo di lameñ maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba Furxaan ngën ji yaaram ya wattu ko te lameñu Muusaa tax ba Tawreeta saf xoram te lameñu Iisaa tax ba Injiili dib cëram Sabuura waran Daawuda lameñ wa mel ni lem bu daa jàng nit ñeek jinne yeek rawi bokk gëm ko xam li ma wax du suxlu waykat ba gotte ko dexu kayre man laa naane ak Baabakar Sadiq dañoo xuusi giiju Bamba.
Bay xel li ndox mu neex sëriñ bee di giiju Yàlla ndax til ba mel ni ñeex. Sëriñ boon le mbaajey booti biiram moon di teex. Sëriñ Bamba moom baatin ba saayir sa yàqu go du dóor ndaw du merloo mag mënul ganteley dëkkam. Amul xaar may Yàlla ak nit doxas nit ci waa këram deful xeeje buy fab saayiram sang baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam, mbirum saayiram ak baatinam dara yàqu du feeñ ndemoo mel melaw yonen ba Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa laq ab laayif te fat law be yeeki seeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ni maamam yaam ti go. Aduniyaa ngi tol niw fel fi moom mbaate dañu teeñ. Boroom ay tëndën xameewu leen ak boroomi teeñ. Li yee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ni yaa ko tooñ. Du tooñ nit te soo tooñee mu jéggal la tin la ko. Amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ca aw meroom. Wurus mbaa di ab xaalis ba yëg nag xar ak galeem la daa buub di jox ñiy laaj. Du kuy néega dee kaleem fu waamew ngëneelam sibbi bu seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu wab loola jox la ko. Gisal saayiras gaayam yi daa war si naari góor mu tekki wataag luy naaw. Suleymaan la roy ci nguur ñu naa diit mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer. Mu war xotti Mbàkkeeg Daaru ay bedd ñuy ba ngeer. Saxaar gaa ngi jëm Tuuba te dewtil ba teggi ko. Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ñu ngay wal wali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey nde Mbàkke aaye buur Yàlla moo ko def. Ku rey bay gannaawal Bamba nee leen ko moo ko dof. Su tuubul ba dee dem na ari jaanam ya mattu ko. Faral nappi la mu xaa ngewee gumba ràññeewul guddeeg bëccëg ak leeram lëndëm get ya gimmiwul. Moo xool bu gumba raw borom gët yu fettegul yëral aji laa tax ma koo xool bu mar maral ma ne su la wamat kooka ngir tumba yorte go. Jullil nag ci yonen ngeen ji koy doomi Asimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaasimi te moo tax boroomam bindu koy doomi Aadami. Alayhi salaatullahi batan bi xaadimi maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko.
Xarnu bi TV, Xarnu bi TV, télé bi leeral, télé bi leeral. Xarnu bi TV.